شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Bismillahi arrahmani irrahim. Ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne bis dana ñëw mu taxawal bisu penc ngir rekle jaam ñi, fay leen seeni jëf. Di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom mi nga xam ne moo doon soññee ngir ñu waajal bisu penc ci jëf ju baax. Mbokki jullit yi, jataayu tey bi mi ngi aju ci firi saar wii di Suuratul Qaari'a, muy Alqaari'atu mal qaari'a ba mu jeex, muy saar woo xam ne Màkka la wàcc. Borom bi tabaraka wa taala wubbee ko.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi rrahmani rrahim. Comme niñ ko waxee woon, maa ngi sàkku ndimbal ci Yàlla, di barkeelu ci turam wii di Allah ak Arrahman ak Arrahim ci jëf ji may def, moo xam jëf ju mu mën a doon. Borom bi tabaraka wa taala wubbee saar wi wenn tur ci turi yi nga xam ne moom la tudde bisu penc, te tur wu ci nekk am lu muy firi, luy wane rëyaayu bisu penc ak raglu ga. Borom bi tabaraka wa taala ne:
القارعة.
Alqaaria, bisu penc ba nga xamante ne day tiital nit ñi ñépp ba seeni xol yëngu ngir tiis ya nga xamante ne moo fa am. Ñéppay tiit, ku ci nekk di rab-rabi ngir tiis ya nga xamante ne moom nga teg sa bët, ngir tiis wa nga xamante ne it moom nga yëg. Borom bi tabaraka wa taala gën a rëyal bis boobu, gën a feddali tiitaange ja nga xam ne dana fa xew.
ما القارعة.
Mu ne mal qaari'a, lan mooy tiitaange ja nga xam ne bisu penc dana ko def ci xol yi, dana ko def ci jëmm yi bu ëllëgee? Mu gën koo feddali, gën koo rëyal.
وما أدراك ما القارعة.
Ne wa ma adraaka mal qaari'a, ndax xam nga lan moo la xamal lan mooy bisu penc boobu nga xam ne day tiital nit ñi, yëngal seeni xol ngir tiis yu rëy ya nga xamante ne moo fay am? Borom bi tabaraka wa taala kon ñetti laaya yoo xam ne bu ci nekk day rëyal bisu penc, day rëyal tiital ga muy tiital nit ñi ba seeni xol yëngu ngir tiitaange ak tiis wu rëy wa nga xam ne danañ ko yëg, danañ ko gis ca bis boobee. Ndax xam nga bisu pénc boobu di tiitale, lan mooy mbiram ak lan mooy dëgg-dëgg ca la fay xew? Mu mel ne dañ na ko: Yàlla, luy xew ci bis boobu?
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث.
Mu ne yawma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth.
Bisu penc boobu, ngir tiis yu rëy ya fa nekk ak tiital gu rëy ga muy tiital nit ñi ba seeni xol yëngu, mooy bis bi nga xam ne yawma yakunu nnaasu, nit ñi dañuy mel ne kalfaraashi almabthuuth, comme ay lëppaa lëpp yu tasaaroo fu ne, waaye daw jëm fa, ñu jaxasoo comme ni ay lëppaa lëpp di jaxasoo, tasaaroo, ñii daw jëm nii, ñii daw jëm nale, ku ci ne jaaxle. Li ngay xintewoo rek mooy ñu wan la sa jëf ba nga xam foo féete, ngir tiis wu rëy wa nga xam ne mooy dal jaam ñi ca bis boobee. Mooy li Yàllay wax fële ca Suuratul Qamar man yaxrujuuna min al ajdaathi ka annahum jaraadun muntashir. Nit ñi dañuy pallatiku ci seeni bàmmeel ëllëg bisu penc bu taxawee. Nee na ñu mel ne ay njéeréer yu tasaaroo, njéeréer yee ni ñuy toppantee di maj majee ka lar-lari.
Di direeku bariwaay ba. Doomu aadama yi noonu la ñuy mel ëllëg bisu penc. Wootekat bay woote ximtewoowuñ lu dul yegg ca moom ba ñu mën leen a wan seeni jëf, ñu xam fu ñu féete, ndax tiis wu rëy wa nga xam ne moo leen dal. Moo tax Yàlla ne muhtiina ila daa, moom lay wax foofu. Bu ko defee yaqulu alkaafiruuna haada yawmun asir, yéefar yi naan ah, bis bii de bis bu metti la, bis bu mettee ngi nii, bis bu jafee ngi nii. Yàlla ñu Yàlla taxaw ca bis boobee te yërëm ñu. Kon Yàlla ni fii nit ñi dañuy mel ne kalfaraashil mabthuuth, comme ay lëppa lëpp yu tasaaroo, fu ne waay daw jëm fa. Lu tax ñuy tasaaroo noonu? Ngir tiis wu rëy wi benn. Ñaareel bi mooy ngir ku ci nekk xam foo féete, ñu wan la sa jëf ba nga xam foo féete. Moom la Yàlla wax fee ca saar wa ñu weesu: yawma idin yasduru nnaasu ashtaatan li yuraw acmaalahum. Ëllëg bisu penc nit ñi dañuy tasaaroo def ay kuréel, ñii jëm nee, ñii jëm nële. Yàlla ne lu tax ñooñu tasaaroo mooy ñu ngir ñu wan leen seen jëf. Dañoo bëgg ñu wan leen seeni jëf ba ku ne xam foo féete. Mbokki jullit yi, bu mettee noonu ba tiis wi taxaw, ci la nit ñi di dawee ci yonent yi ngir sàkku ci ñoom ñu tuni ju seen boroom ngir Yàlla àtte jaam ñi ba ku ne xam foo féete. Ñu njëkke ci yonent Yàlla Aadam seen baay, mu gàntal. Nit ña màbb dem wuti yonent Yàlla Nuux, mu gàntal. Ñu wuti yonent Yàlla Ibrahim, mu gàntal. Ñu wuti yonent Yàlla Muusa, mu gàntal. Ñu wuti yonent Yàlla Isa, ñu gàntal. Ñu ñëw ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonent yi juróom yi mu ma mujj a tudd ñooy ulul azmi min ar-rusul, ñooy yonent yi gën ci yonent yi. Ka ca gën mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom lañu ci moom la ñuy mujj. Bu ñëwee ci moom mu ne ana laha, lii de man la ko Yàlla jagleel. Ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dem ca kanamu boroomam su jóot di tinu ngir Yàlla àtte jaam ñi, Yàlla jox ko ndigal alayhi salaatu wasalaam. Ci noonu borom bi tabaraka wa taala ci lay indee nag balance yi ngir peese jëfi jaam ñi. Mbokk yi, xew-xew yi nii lay xewee, nii ko Yàlla nettalee ci Alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko ci njàngaleem. Bisu penc nii lay tëddee. Neneen luñ law nettali nu bokkul ak nii te fekkoo ko ci Alquran ji, fekkoo ko ci waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xamal ne loolu beneen bisu penc la bu bokkul ak bi Yàlla di wax ci Alquran ak bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax. Te bisu penc kumpa la goo xam ne Yàlla rek moo xam la fay xew. Nettali nañu lim ñu nettali ci Alquran leer na, yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral nañu lim ñu leeral ci sunna leer na. Niñ ko nettalee noonu lañ ko war a gëme te noonu lay amee. Te ku ko gëme noonu, yow yaay ki nga xam ne sa gëm yowmal qiyaama dana la jariñ, te it matal nga benn ponk ci ponki ngëm Yàlla, te it loolu moo lay puuse ba nga tënku ci ndigalal Yàlla. Moo tax Yàlla toujours muy faral di lënkale gëm bisu pénc ak gëm Yàlla ci boppam, ndax gëm bisu pénc day taxa topp Yàlla, ndax xew-xew yu rëy yi nga xamante ne mooy tiital nit ñi, kenn du ca mucc bu ëllëgee. Ginnaaw bu ñu àttee jaam ñi, kenn du mucc ci safaan ku dul koo xam ne yaa ngi doon topp Yàlla. Moo tax Yàlla di leen lënkale ci noonu. Ginnaaw bu yonent bi tinoo, ci lañuy indi balance yi teg, peese jaam ñi ak seen jëf. Yàlla moom lay wax ci beneen laaya ne wa nadau almawazin alqista li yowmi alqiyaama, danañ indi balance yi teg ngir taxawaluk maandute. Yàlla nee na kenn du tooñ kenn, fala tudlamu nafsun shay'a. Te lu mbir tuuti tuuti, jëf lu mu tuuti tuuti nga jëfoon ko fii ci àdduna, danañ ko indi peese ko. Wa in kaana mithqaala xabbatin min xardalin atayna biha. Moo tax Yàlla ne ñoo mën a àtte, wa kafa bina xaasibiin. Moom la Yàlla di nettali fii ci peese gu muy peese jëfi jaam ñi ngir ku ne mu fay la sa jëf. Ku doon def lu baax am lu baax, ku doon def safaan am safaan. Yàlla ni:
وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Mu ne wa takunu aljibaalu kal ihni almanfuush. Mu ne montagne yi ngeen di gis muy ay xeer yu dëgër samp ci suuf, kenn xamul nu mu toll ci biir suuf ak ni ngeen koy gisee mu kawe ci kaw suuf. Xeer yooyu yépp nu muy mujj mel? Kal ihnil manfuush, Day mel ne sooy boo xamante ne dañ koo wal, dañ koo tàpp, soqi ko mu nooy nepp, daldi mëpp ci suuf, maasaloog suuf si, comme na ko Yàlla waxee fële ca suratu Taaha: wa yasalunaka an iljibaal fa qul yansifuha rabbi nasfa. Buñ la laajee ne la xeer yi moom boo ëllëgee montagne yi nu muy demee ëllëg yowmal qiyaama, nee leen Yàlla da koy wàccee ba mu ne mëpp ci suuf, maasaloo, wal ko ba mu nooy nepp. Gis nga mu nooy nepp, wàcc ci suuf ba mel ne sooy boo xamante ne dañ koo tàpp, dañ koo soqi, dootoo gisati mu yëkkati ko ca kaw, mu maasaloog suuf si. Borom bi tabaraka wa taala, ginnaaw bu xew-xew yii xewee, yi nga xamante ne day tiital doomu aadama yi, ñépp tiit, keroog la nit ñi di daw nag, ku ne tiis wi sonal na la, nga bëgg a xam foo féete, ngay mébét ngir Yàlla àtte jaam ñi, ngir ñépp xam fa ñu jëm, ñu noppalu benn yoon. Ñay texe texe, ñay dem ca safaan dem ca safaan. Nit ñi song yonent yi nga xam ne ñoo gën ci yonent yi, tàmbalee ko ca seen baay Aadam. Bu ñëwee ne ko dimbali ñu nga tinu ci Yàlla ngir mu àtte jaam ñi, Aadama gàntal. Ñu dem ca yonent Yàlla Nuux, mu gàntal. Ñu dem ci yonent Yàlla Ibrahim, mu gàntal. Ñu dem ci yonent Yàlla Muusa, mu gàntal. Ñu dem ci yonent Yàlla Isa, mu gàntal. Ñu ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak cër boobu ko fa Yàlla jox bis booba, sañu ta def dara te sàkkuwul ndigal ci boroomam. Ca lay demee ca kanamu arash, daal di sujjóot ngir tinu ci kanamu boroomam. Ca la ko borom bi tabaraka wa taala di ko waxee ne ko: yëkkatil sa bopp, laajal ma jox la, waaye boo tinoo ma jox la ndigal ngir nga rammu jaam ñi, ngir ma man leen a àtte, ku ne xam foo jëm. Loolu moom lañ tuddee alshafaatul uzma, mooy ramm gu mag ga nga xam ne moom la Yàlla cërale sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kanamu mbindeef yi yépp. Bu loolu amee nag, ca la Yàlla di àtte jaam ñi ngir ku ne xam foo jëm. Waaye xool leen, par kenn kenn Yàlla dana àtte ñépp, par kenn kenn. Bu boobaa Yàlla nu muy def mooy day indi balance, balance bu tege ci maandute, comme nam ko waxee woon fële ne: wa nadaau almawazina alqista li yawmi alqiyamati fala tudlamu nafsun shay'a. Ëllëg yawm alqiyaama danañ indi ay balance yoo xamante ne balance yu maandu lay doon, yu tege ci ak maandute. Nee na duñ tooñ kenn ca bis booba, ku ci nekk la nga jëfoon danañ la ko fay. Wa in kaana mithqaala xabbatin min xardalin ataynaa biha wa kafa bina xaasibin. Yàlla nee na lu jëf tuuti tuuti danañ ko andi. Ah, Yàlla moo mën a régler, Yàlla moo mën a régler, dana régler ñépp, ndax ku ne sa jëf lu mu tuuti tuuti dana ko andi. Comme nañ ko waxe woon ca suuratu Zalzala, loo def ci lu baax danga ci teg sa bët ñu fay la ko, loo def ci lu bon danga ci teg sa bët ñu fay la ko. Nii la Yàlla di doxale. Kon bu indee balance yi nu muy demee mooy day peese nit ñi, peese seeni jëf. Ku sa jëf ju baax diis nga dem aljanna, koo xamante ne sa jëf ju bon nag dafa wat sa jëf yu baax nga dem sawara. Nii la ko Yàlla àttee, muy balance yu maandu. Moo tax mu teg mu ne:
فأما من ثقلت موازينه.
Fa amma man thaqulat mawazinuhu, koo xamante ne say balance diis na ak jëf ju baax, sa jëf ju baax wat sa jëf ju bon.
فهو في عيشة راضية.
Fa huwa fi ciishatin raadiya, kooka day bis booba dana dem tàbbi nag ci dund goo xam ne dund gu neex la, dund gu teey gu ñu gërëm, muy aljanna. Yàlla ñu ko borom bi tabaraka wa taala boole defal. Mbokk yi, lii nag ku ko bëgg léegi nga koy liggéey. Xadiis bi mujj ci saxiixul Buxaari, xadiisu Abi Hurayra, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax fa ni fa: kalimataani, ñaari baata ngi nii yoo xam ne xabibataani ila arrahman, Yàlla da koo sopp lool, xafiifataani ala lisaan, mu woyof lool ci làmmiñ, nga xam ne ñépp mën nañ ko, thaqilataani fi lmisaan, waaye day diis lool ci balance yiw ëllëg yowmal qiyaama.
Nga xam ne dana tax sa yiw wat sa jëf ju bon. Mu mel ne dañ ne ko yonent, loolu mooy lan? Mu ne subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alazim. Ñaari baat yoo xam ne noonu ko yonent bi waxee, woyof na ci làmmiñ, Yàlla bëgg ko lool, waaye dafa diis lool ci balance yiw ci koo xamante ne baril na lu mu koy wax. Sa balance yiw day gën a diis ëllëg yowmal qiyaama, bu ko defee mu ëpp sa balance yi ñaawteef, muy sabab ngir nga dugg aljanna. Kon ñaari baat yooyu, mbokk yi, nañ koy faral di wax. Waaye ñaata nit ngay gis ci nit ñi, wala nga toog leen di leen dégg, wala ñu seen digganteeg seen boroom ñuy faral di wax ñaari baat yii? Ku ci nekk xam nga sa bopp, ñaata yoon nga mas a toog di wax ñaari baat yii ngir ñett yii ci yonent bi wax, ngir ne Yàlla da leen a sopp ñaari baat yooyu, ngir ne ah, woyof na ci saaw làmmiñ kat, kon du ma kute dara, naa ko def, waaye ngir ne bu ma koy wax day diisal sama balance yiw ëllëg yowmal qiyaama. Ku Yàlla defalul tawfiq du la xiir ci lu mel nii. Te yii nga xam ne ay tudd Yàlla la yu yonent bi wax, nga xam ne moom la doon jëfe di ko jàngal saaba yi doon dund ak moom ak xeet wi ñëw gannaawam, ci la doomu aadama war a xir te xam ne lépp luy yiw ca la ne. Doomu aadama yi saa su ne ñi ngi sonn ak a nar-nari ci loo xamante ne Yàlla ak yonent joxu leen ca ndigal, ci waxtu woo xam ne ña nga fa bàyyi lii nga xamante ne moom la leen Yàlla jàngal akub yonentam mu leer, làmboo yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira, làmboo texeg àdduna ak texeg àllaaxira, ñu ne ko fa ñukk di sonn ci leneen. Mbokki jullit yi, kon ñaari baat yooyu nañ koy faral di wax ngir sunu balance yiw diis, ndax Yàlla nee na ku sa balance yiw diis.
Fa amma man thaqulat mawazinuhu.
Fa amma man thaqulat mawazinuhu, looy am?
Fa huwa fi ciishatin raadiya.
Fa huwa fi ciishatin raadiya, dund gu neex, gu teey, gu ñu gërëm, te mooy aljanna, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Waaye Yàlla nee na:
Wa amma man xaffat mawazinuhu.
Amma man xaffat mawazinuhu, amma koo xamante ne nag sa balance dafa wayaf ci jëf ju baax, dafa wayaf ci jëf ju baax ba sa jëf ju bon diis ba wat ko, luy payam ëllëg? Yàlla ne:
Fa ummuhu haawiya.
Fa ummuhu haawiya, kooku këram ak saxuwaayam mooy sawara, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bu ko defee sawara soosu mel ne ndeyam ji nga xamante ne moo koy jël taf ci boppam. Yàlla ñu Yàlla musal ci ndey ju mel nii. Fa ummuhu haawiya, këram dëkkuwaayam mooy sawara, taqoog moom comme ni ndey di taqoo ak doomam, du tàggoog moom. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu mel ne dañ ne ko waaw, sawara soosu moom luy mbiram? Mu daal di rëyal mbir bi.
Wa ma adraka ma hiya.
Ne wa ma adraka ma hiya, sawara soosu ndax xam nga mooy lan? Kan moo la xamal mooy lan? Rëy na mbiram, rëy na. Ñu ne ko Yàlla, mooy lan?
Naarun xaamiya.
Mu ne naarun xaamiya, sawara la su tàng jër, nga xam ne wér na ci xadiis ne sawara soosu moo gën a tàng sawara àdduna buñ ko fulee ba muy 70 yoon. Sawara sii nga xam ne kuñ ci lakk nga alko ñor xom sos àdduna sii, buñ ko yokkoon ba muy ful ko ba muy 70 yoon ci wàllu tàngaay, loola nu muy mel? Moo tax jëmm yi nga xam ne mooy dugg sawara du caagante ne mooy suñ jëmm yu ndaw yi de. Jëmm yi nga xam ne mooy dugg sawara, wér na ni jëmm yi dañ koy yokk ba nga xam ne jëmmi kenn nit kiy dugg sawara, benn bëñam muy dégéj bi day tolloog montagne Uhud. Ku ñëw Madina ba gis montagne Uhud, nga xam ne xeer la woo xam ne nday diggante sa ndeyjoor ba sa càmmooñ 70 7 kilomètre la ci li gën a néew. Am na ñu ne 50 kilomètre la ak ñeent. Li ngay gis ci kaw muy feeñ ak li ne ci biir suuf loo xam ne Yàlla rek a xam nu mu toll. Largeur bi mooy yaatuwaayu xeer wi 3 kilomètre la wala ñaar ak genn wàll lu mu néew néew. Benn bëñu kii dem sawara toll noonu, muy loo xamante ne lu yéeme la. Waaye nit ñi buñ duggee sawara, sawara soosu xam ngeen ne comme que dañuy yokk sos àdduna si ba mu tolloog, waaw, ful ko ba muy 70 yoon. Kon loola yaram wu ca dugg dana gaaw a xëm, dana gaaw a xëm, dana lakk ba ñor gaaw xëm. Waaw, léegi nit ki buñ ko lakkee ba mu xëm, kon xanaa moom dootu yëgati dara? Déedéet. Yàlla nee na Kullama nadijat, inna alladina kafaru sawfa nuslihim naara. Nee na gaa yi nga xam ne dañoo weddi, bu ñu leen dugalee sawara, danañ leen dugal sawara le. Kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha liyaduqu alazab. Yàlla nee na saa yu seen der yi, yaram yi ñoree, nee na dañuy koy daal di delloowaat mu nekk yaram wu bees. Yàlla nee na lu tax may def loolu? Li yaduqul adab, ngir ñu mos mbugal mi, mbugal mi di metti ci ñoom. Moo tax boroom xam-xam yi ci jamono bii bi ñu trouvé ni deru doomu aadama liy metti ci moom, rawatina buy lakk, ci der wi la nekk, ci der wi la nekk, moo tax muy metti mettit wu jéggi dayo. Moo tax Yàlla ba mu waxee ne saa yu der wi ñoree danaa ko remplacer waat ak weneen der wu bees, ñu xam ne borom bi tabaraka wa taala mi bind doomu aadama rek moo xam ba muy wax lii kañ la ak bi ñu trouvé loolu kañ la. Ñu xam ne Yàlla subhanahu wa taala mi bind doomu aadama moo ko gën a xam ñépp, waaye moo gën a xam li metti ci moom ba bu doomu aadama lankee bu ëllëgee mu mbugale ko noonu. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon mbokki jullit yi, nañu bokk jaamu Yàlla, nañu bokk wéetal borom bi tabaraka wa taala, nañu bokk topp sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci pas-pas ak ci wax ak ci jëf, ngir bu ëllëgee sunu balance yi yiw mën a diis. Waaye gis ngeen fii day, ngeen gis ne kon nit ki ndekete li koy jariñ ëllëg yowmal qiyaama dëgg-dëgg mooy jëfam. Na jëf lu baax, ndax bu ëllëgee dinañ ko peese peese jëfam. Fii buñ lay peese, kenn du jël jëfi keneen ne nañ ko yokk, nañ la ko yokkal ci sa jëf. Déedéet, ku ci nekk bu boobaa da ngay xinte woo noo mucce ba raw. Kon nañu xër ci lu baax, wan gannaaw lu bon, ndax loolu mooy tax a raw. Yonent bi nee na yéen ñépp da ngeen dugg aljanna ba mu des ku bañ. Ñu ne ko Yàlla kuy wala ko, ñu ne ko yonent, kan mooy bañ a dugg aljanna? Mu ne ku ma topp dugg aljanna, ku ma mooy nag yaay ki bañ. Kon nañ topp sayiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam ngir ñu mën a yegg ci bërëb ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.